مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk yi janoon, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a sell, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkee, di leen balaq, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole nangul lépp lu ñuy jaamu ci weer wi, yal na ko Yàlla ful ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel baax, di leen jaajëfal ci topp geeg déglu gi. Yal nañu Yàlla boole defal ñu yiw, mboolem ci biir réew mi ak ci diaspora bi ci réew yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, tabaarakallaahu, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def suñu dégg ak topp. Ñi nga xam ne ñu ngi doon laaj numéro bi, ñu fàttaliwaat ko rek: 77 633 62 48. Loolu mooy numéro WhatsApp bi, ku si jaaree, incha Allahu, dinañ mën a déggante, ñu mën a jokkalante kàddu. Ñu ngi yemoon ci sooratu Xajri, ay 84, fi Yàlla di wax ne bindum asamaan ak suuf ak la ci diggante lu ci bindu dëgg. Kon wane na Yàlla kon asamaan ak suuf bindu ko ngir fo. Kon diggante asamaan ak suuf fo xaju fi, ndax Borom bindu dëgg la ko bind. Moo tax ma maa xalaqnaa, binduma, samaawaat, asamaan juróom-ñaar, wa ardi, suuf juróom-ñaar, waa baynahumaa, nekk seen diggante, illaa bil xaqi, ndara bindu dëgg. Yàlla wa inna saata, naka bis penc, laatiyatun, aji dikk la, du jaas. Ku nekk ñu fay la si jëf. Yàlla fasfaxi, du mooyul yow yonent bi saw nit, safa du mooy jameen gu rafet. Inna rabbaka, naka sa borom, xalaaqu, mooy bindaa ko lépp lu mën a doon, alimu, aji xam it lu ne fa mu tegu. Wala ataynaaka, jox naa la, sab'an, juróom-ñaar, minal masaani, ci faatihatul kitaab, wala boog julli ñaar ñaar, wal qur'aanil aziim, alxuraan yu màgg ji. Alxuraan nag muy faatiha, la tax mu ne ñaar ñaar la. Yàlla dafa ne jaam bi julli dama ko séddalee ñaari cër, diggante jaam bi ak boromam. Nee na ni su jëkk bi Yàlla moo ko moom, xaaju ñaareel bi jaam bi moo ko moom. Moo tax foo gis nga wax rahmaani rahim, iyyaka na'budu ak wa iyyaka nasta'in. Ñu ne Fatiha wàcc na ñaari yoon, wàcc na benn yoon Makka, wàcc na Madina benn yoon. Ba mu wàcc, Yàlla boole na ko 70,000 malaaka ñoo ko gunge mu wàcc, moom suratul Fatiha, moom suratul Fatiha. Moo tax Yàlla ne wala ataynaaka sab'an minal masaani, jox naa la juróom-ñaar yi ñaar ñaareel, te mooy Fatihatul kitab, wal qur'aanil azim, ak alxuraan ju màgg ji.
Laa tamuddanna, rikk bul tàllal, aynayka, say bët, ilaa maa, jëm ci la nga xam ne mataxnaa, xéewal naag bi aswaaja, ay xeet, minhum, tukkee si ñoom, wala tahzan, te bul jàq, alayhim, ñoom seen ñàkk gëm. Waxfid, wàcceel, waxfid, nooyalal, janaaxaka, say mbagg, lil mu'miniina, ñee way gëm ñi. Waxul, na nga wax, inni naka man ana man nasiiru, aji waare laa mbugal Yàlla bu wàcc si yéen, almubiinu, aji biir jeg waare. Kama anzalnaa, comme ni mu wàccee mbugal, ala muxtasimiina, ci wayu giñ na te mooy yahuud ak nasaraan, allazina, gaa yi nga xam ne jaalu, def nañu quraana, alquran seen téere, ñi di mu di ay way. Ndax nee nañ alquran, ñii ne alquran jabar la, ñii de alquran way ba way la, ñii ne alquran gisaane la. Lu nekk wax nañ ko ne alquran moom la. Waaw. Yàlla ne, fa wa rabbika, giñ sa borom, lanas'alannahum, dinañ leen laaj, ajma'iina, mboole seen, amma kaanu, wala seen nekk, ya'maluuna, di ko jëf. Fasda', biralal, fasda', wéyal di biral, yaa Muhammad, bimaa tu'maru, lu ñu digal. Wa a'rid, dëddul, anil musrikiina, way bokkaale yi muy yéefar yi. Innaa, ne ko ñun Yàlla, kafaynaaka, jërëjëf fegal, mustahzi'iin, ñi la yijji. Ñi la yijji nag, juróom lañu woon. Juróom ñoo gënoon a solo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Walid ibnu Muxirata, Aas ibnul Waila, Ayd ibnul Xays, Aswad ibnu Matlab, wa Aswad ibnu Abdul Yaxuus. Juróom ñii ñoo solo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka. Yàlla na ko naa la fegal ayu ñi nga xam ne ñoo lay sonal di la lor, te mooy juróom ñooñu de. Ba si dem Walid ibnu Muxirata, nañu ko alage, dafa romb ay dég, tubéy ji lonk dég yi. Ba mu ko lonkee, dég yi jam ko. Mu romb ko, dég yi lonk ko, jam ko. Mu ne rusuma sekki dég, rusuma sekki dég ndax rëy, ndax rusuma sëgg di sekki dég. Ah, ndeke dég gi fa mu sampu, nee rusuma toog di sekki dég. Nee dég googu moo mujj nekk ay góom di xelli, di xelli, di xelli, ba feebar ko mujj sala jaar faatu, moo ko yóbbu àllaaxira. Aysi ibnu Waayila dafa génn di seet giléemam, dugg ci benn xunti. Ba mu duggee ci xunti ma, ndeke benn dég romb na benn garab gu mel ni sump wala garab gu amuy dég. Dég gi daal di ko samp, jam. Ba mu ko sampoo, deret ji daal di sànni. Mu ne man daal rus na maa fi nekk nii di dindi ay dég. Ndeke bopp bi commencé na yor ndox dugg si, muy buuj, ba loolu moo fa la mujj jaare génn àddina. Adi ibn Xays, mooy Xaris ibnu Xays.
ما خلق السماوات والأرض.
Moom dafa nekkoon koo xam ne nii dafay amoon yaram moo doon newi, di bënn di toj, yaram moo di bënn di toj, di newi di toj, ba loola sa la jaare faatu. Taab gu bëtt rek beneen ronuwaat, taab gu bëtt beneen ronuwaat, ba yaram wa mujj sa la jaare faatu. Aswad ibnul Matlab Moom Jibril moo ko romb, sànni ko benn feuille bu weex, benn feuille bu vert, teg ko ci bët yi rek, bët yi na taras. Bët yi taras, gisatul. Ah, boo ne ko Aswad, yaa ngi bëgg a daanu ci kàmb gi, mu ne sa yoon newu ci. Yaa ngi daanu ci, yaa ngi mbëkk miir, mu ne sa yoon nekku ci. Ndax dafay dëgër bopp, bu mu bëggee soog a seen wax, moo gën a dëgër bopp. Boo ko ne kaay mu wane, mu ne xam naa fi may jaar, gënoo ma koo xam. Boo ne ko yaa ngi daanu, mu ne ko daanu ma fenn, te nangu ko womat, du ko nangu. Muy dox di mbëkk miir yi, dox di daanu ci kàmb yi, dox di kajji móol yi, ba loola sa la mujj faatoo. Aswad bun Abdul Yaquus moom feebaru caar, biir bi daw moo ko dugg ba sa la jaare faatu. Juróom ñii ñoo solo la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka. Waaye gisee ku nekk la Yàlla alage, bokkut na ma alage sa morom. Mooy Yàlla naa la fegal ñi nga xam ne ñoo la yicc, ñi la solo naa la ko fegal si ray. Innaa kafaynaaka mustahzi'iin. Ñii noonu leen Jibril fege seen ayu bon wa ñara la Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu kapp seen kaw. Allazina, gaa yi xam ne xaalu ña ngay mujjal maaxal ànd ak Yàlla, ilaah Yàlla aaxira beneen, fa sawfa Yàlla mu ne xel si dañu xam seen mujjantalu mbir. Wala xa naxlamu, dëgg-dëgg xam nañu annaka naka yow, yadiiqu dina xat sadruka sa dënn bimaa yaquulu la ñuy wax. Fa sabbih, lambool sabbaal, bi hamdi rabbika, sa turu boroom, wax subhaanallah bi hamdihi, wa kun, ta nga nekk mina saajidiina, bokk si way julli ña. Wa'bud, jaamu rabbaka sa boroom, hatta yaati ba dikkal ay yaqiina dee. Kon moo wane ne dee kon, nit ki julli amul retraite. Julli amul retraite. Da ngay julli ba dee dikkal la rek. Feek yaa ngi ànd sa xel, da ngay julli. Feek yaa ngi ànd sa xel, jóga war a julli. Soo mënee taxaw, del taxaw. Boo mënul taxaw, nee na gàpparul. Boo mënul gàpparu, tëddal ndijoor. Soo mënul tëddal ndijoor, tëddal càmmoñ. Soo ko mënul, jaaxaanal. Soo ko mënul, defeenul. Boo ko mënul, julli say xel, say xef, sa xel. Waaye julli la wàcc bu fekk yaa ngi ànd ak sa xel. Waaw. Julli amul retraite, amul julli naa 60 ans wala 70 ans, léegi julli wàcc na ma, retraité naa, amul ci. Hatta yaatikal yaqiin. Jaamul sa borom ba keroog ngay dee. Sadaqallaahu al-aziim wa rasulul karim. Suratu Naxli ak kéemaan yi nga xam ne Yàlla def na ko ci yambu ak ci lem ak yi demee noonu. Ndax yambu, Yàlla moo wax yu yamb na ko yambu jàppal si garab yi néeg. Ba pare de def naa ay yu wuute, luy wuute, luy génn ci yow, loo xam ne day saafara. La waral loolu nag mooy yamb garab yu bari yi muy lekk tax. Garab yu bari da koy lekk. Moo tax mu nekk di saafara moom lem. Ndax am na si yoo xam ne, am na si garab yoo xam ne nii day jëriñ, am yoo xam ne nii day lor, am yoo xam ne am na yu neex, am na garab yu wex. Moo tax day xool histoire bi sa kanam moom lem. Mu ne bismillaahi, ñu ngi tàmbale sunu wax tur ko tudde ko Allahu arrahmaan kay bépp mi def sa dina rahim kay yëg ko sob sa alaxira. Ba nga xamee ne mbugal ma yéex naa wàcc. Yàlla ataa di gën a amrullahi ndigal Yàlla. Taw bis penc. Fala tastaajiluuni, bu leen yàkkamti ak ñëwam, ndax du jaas. Subhaanahu, tudd na sellam, wa taala kawe na, wa taala jomm na, amma yusrikuun, wala si ngeen koy bokkaale. Yunazzilu, dina wàcce, malaayikatu, malaayikatu mooy Jibril, bi ruuhi, ci waxyu, Min amrihi, ci ndigalam, ala man yashaa, ko soob, min ibaadihi, jaamam. Andi mbir, ansiru, waaral yéefari Makka. Annahu, naka luy mbir te mbir, laa ilaaha, benn buur ñu illa ana, ndare man, fattaquun, ragale man Yàlla. Xalaqa, bind samawaat, asamaan, wal arda, suuf, bil haqqi, ci dëgg, taala, kawe na, amma yusrikuuna, wàcce leen ko bokkaale. Xalaqa, bind insaana, doomu aadama, min nutfatin, ci toqanti mànniyu, mujj mu nekk di ponkal mu dëgër. Fa izaa on fekk xasiimun aji tar ji xuloo, mubiinu aji bir bay dàq dekki. Naan waa naka la Yàlla di nu laatee yax bi ginnaaw bi fënaxee. Yax bi fënax, nan la ko Yàlla ma dëkkal ëllëg mu nekkaat nit. Yaa wana anhaamu, bàyyi ma juru kër gi, mooy giléem, nag ak gàtt. Xalaqahaa, bind ko, lakum ñeel yéen doomu aadama. Fiihaa nekk na si dif'un, lu ngeen di ngënduloo. Wa manaafi'u, tey njariñ, ndax da ngeen ratt si soow ma dina war. Wa minhaa, am na si jur gi yoo xam da nga tax ko da ngeen lekk, mooy xar yeeg nag yeeg bëy. Wa lakum, ñeel leen, fiihaa, ci jur gi, jamaal, lu ngeen taartoo, hiina turiihuuna, jamono yi ngeen gont, wa hiina tusbihuuna, jamono yi ngeen xëy. Ndax danga naan war saw fas, jël sa teg ci kaw, sañse ba jekk, toog ci kaw, dem tukki sa tukki. Moo xam nga gont, moo xam nga xëy. Boo oto amatul, boo oto amagul, booba fas, kilifa moo yor fas. Wa tahmilu, ngeen yan, asqaalakum, seeni bagaas, ilaa baladin, jëm ci réew moo xam lam takuunu, nekku leen, baalighiihi, di àgg ci réew man, illaa bi shiqqil anfusi, ndara ci coono bakkan. Da ngay war sa fas, maa yor si giléem, jël sa bagaas teg si, war ci kaw mu yóbbul foo xam ne nii, tey boo ko bëggoon a yenu dina metti. Nga war yóbbu bàgg te benn coono doog ci am, illaa bi shiqqil anfusi. Bagage boo ko bëggoon a yenu dina metti. Ne inna rabbakum, naka seen borom, dëgg-dëgg la rawuufun ay ñeewante la si yéen, rahiim way yërëm na, bind leen lii, bind leen giléem yeeg fas yi ak mbaam yi ngeen def ci seen bagage di yóbbu fa ngeen bëgg. Wa bind na alxayla fas, wal bixaala ak barkelle, wal xamir ak mbaam, li tarkabuuhaa, ngi ngeen war ko, wa ziinatan, tey taar. Moo tax imaam Malik yi moom fii la araamale fas ak mbaam, du doon du ko lekk. Fii la sukkandiku. Yeneen ngir yi moom nañ fas lañ koy lekk, mbaam lañ koy lekk, barkelle lañ koy lekk. Waaye imaam Malik Yàlla leen waxul lekk. Ba muy lim yi ñuy lekk, mu màggee ci mbaam, li tarkabuuhaa la wax, ngir ngeen di ko war. Moom fii la sukkandiku ci Alxuraan. Xam nga waxee bëy xar, ngeen di ko lekk la wax. Ngeen di ko war, ngeen di ko lekk. Waaye bu àggee ci fas ak mbaamu barkeel, li tarkabuuhaa, pour ngeen di ko war a tax. Kon nee lekk Yàlla tudd lekk ko. Foofu la sukkandiku imaam Malik yi. Donte yenn hadiis yi Asmaa bint Abi Bakar Sadiq, doomu Seydina Abu Bakar, nee na rey nañ ci jamono yi salaa salaam fas boobu ñu nga Madina, ñu lekk ko. Asmaa bint Abi Bakar moom moo wax loolu. Nee na: naharna ala ahdi rasulillahi farasan wa nahnu bil madina fa akalnaahu. Loj nañ ci jamono Yonent bi fas boobu ñu nga Madina, ñu lekk ko. Ñoom booba daal lekk fas. Waaye Imam Malik moom nee na Yàlla, comme Yàlla waxul war daal, waxul lekk, moom daal li tarkabuuhaa daal dañ ko war daal, moom foofu la sukkandiku. Doote yeneen ngir yi ñoom dañ koy lekk, waaye fii la sukkandiku. Wa ziina, ak di si tartu. Wa yaxluqu, bind na moom Yàlla, maa laa ta'lamuun, ngeen xamul si yeneen mbir yu yéeme te xamu leen ko. Li Yàlla bind te xamu leen ko moo ëpp li ngeen xam. Te yéen ngi ci jéeri ji, ñu ngi ci géej gi, ñu ngi fépp te xamoo leen ko. Wa ala llaahi, war na ci Yàlla, xasdu sabiilin, jubalu yoon. Yàlla mooy jubal aw yoon. Nga jëm dëkk sàngam, yoon mu na kocc, nga dox ba àgg dëkk ba te doo réer.
Loolu Yàllaa ko def. Wa yaxluqu, bind na, wa minhaa, am na si yoon yoo xam ne jaa'irun, dañoo dëng, jubuñu, da ngay koj kojaan koj kojaan, dëng dëng, yoonu dëng lool, maa àgg ci dëkk ba. Yàlla wala shaa, bu sooboon Yàlla,